Franchement, dama kontaan, sama xol dafa sedd, ndax pour la première fois tey président def contact direct avec les populations de Kër Massar, jaaree ko, je peux dire, avec les vrais acteurs de Kër Massar yi nga xamante ne yàggoon nañu bëgg gisee ak le gouvernement, toog ak le gouvernement, wax ak le gouvernement, te mosuñu am opportunité bi. Lii nag nekk une première, nekk lu historique, nekk lu nga xamante ne franchement kontaan nañ ci, ndax tey su nga xoolee couche yëpp wax nañ li ñu bëggoon wax, ni ñu ko bëggoon waxee ak ki ñu ko bëggoon waxal ak ñi ñu ko bëggoon a waxal, xam nga, sans intermédiaire ni interlocuteur. Waaw, loolu appréciation boobu daal man laa gis ne c'est positif quoi.
Donc initiative bi dañ koy rafetlu parce que ñun, en tant que jeune de Kër Massar, yàgg nañoo bëgg a jokkoo ak suñu njiitum réew, mais xamuñu woon ban mécanisme wala yan procédure la ñuy jaar pour mën a jokkoo ak moom. Donc tey moom bu ñu fekk see, dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ne initiative bu rafet la, di ñaan Yàlla lépp luñ ci waxtaanee ak solution ak piste de réflexion yi ñu fi déterminé yëpp, après mu mën a aboutir quoi, ba am solution yoo xam ne toutes les Massarois dinañ ci mën a gis seen bopp.
Nekk initiative bu rafet boo xamante ne yàggoon nañ ko xaar, parce que waroon na ñëw avant lii, avant tey sax pour man, parce que ñun dañ daan am ay projet wala yu demee noonu di koy yóbbante si ay ministre wala ñu koy yóbbante si ay maire te du yegg fi mu war a yegg. Bii paa nag moom mu jël initiative boppam ne moom en tant que président moom mooy wax ay ndawam. Ah, ñu koy rafetlu, di ko rafetlu bu fi rafetlu yam, parce que ñun soxla woon nañ lii, président xam suñuy tur, di jaar suñuy tur, lu rafet la. Ñu wax ko aussi tam suñuy soxla, mu ne dina ko def. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bu fekkul woon concept bi amul woon, def naa ne du am, parce que dañu amoon chaque jour ay intermédiaire, mais ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Waaw, côté culture rek la ñu waxee woon, di ko xamal que ni culture tey mën na andi ay solution ci politique gouvernementale, ci politique locale bi, notamment que tey culture mën na am na opportunité créer fi rajo communautaire. Culture tey am na opportunité créer fi, bu amee suuf, tabax centre boppam. Tey culture am na opportunité tey am ay bus yu nga xamante ne mën na ko séddale ci yenn écoles yi, mën na ko séddale ci yenn infrastructure yi nga xamante ne public la pour nit ñi bokkoo ko. Te loolu yëpp mi ngi jaaree ci Africanité à travers ONG bi nga xamante ne mi ngi Espagne. Mën ñu andil opportunité yow pour waa Kër Massar yëpp ci six communes yëpp, voilà.
Solution yi ma proposé mooy que ni ñun dañoo nekk ci banlieue, te banlieue booy xool pauvreté bi dafay bëri, day bëri doole bu baax a baax a baax. Donc famille yu bëri duñu am possibilité pour fayal seeni doom yi ñu def ay jàng yu poussé. Donc loolu noonu alternative mooy lan? Ñu teg un cadre de formation professionnelle et technique mën a permettre benn menuisier wala benn acteur culturel wala benn sportif mu mën a am des alternatives de réussite à travers la formation professionnelle. Donc formation professionnelle, levier de performance bu am solo la boo xam ne dina jàppale waa banlieue, surtout ñi nga xam ne de pauvreté da leen touché, ñu mën a yokk seen jàng ba am métier ba mën a sutur la dimbali seen i waajur.
Waa affaire bu rafet la, parce que ku wax dëkk rek da nga naan ndaw ñi. Voilà, may rafetlu initiative bi parce que lu rafet la. Président de la République, waa lii daf ko yàggoon waroon a def. Tey nag la ñu am opportunité mu def ko. Dañ koy rafetlu parce que ku wax dëkk wax ndaw, parce que ndaw ñi suba ñooy doon magu ëllëg. Loolu moo waral dañ koy rafetlu en tant que acteur culturel. Waa di wax ni tamit, xam nga, ñu ngi koy rafetlu, di ko jaajëfal aussi. Te tamit lii mu bañ a yem fii région de Dakar wala fii rek, da ko war a def Sénégal yëpp yëpp yëpp, parce que mooy président de la République, mooy président wu Sénégal yëpp. Xam nga, muy jàngu beeg muy ñëpp, ñu ñëpp mooy suñu président. Dañuy rafetlu affaire yi, xam nga, di ko wax ni tamit mu bañ a yem fii aussi.
Comme ni ma ko waxee sànq nag, projet yi nga xamante ne ndaw yi wax nañ ko, moom dégg na ko, surtout commune bi ñu nekk nga xamante ne amuñu centre culturel, artistes yi soxla ko lool. Xam nga, gars yi di dem ba Blaise Senghor, gars yi di dem feneen ak feneen. Kër Massar nekk département bu bees, war a am centre culturel bu xamante bu mag lay doon, am ay studio communal, am lu bëri lu xamante ne am na fa. Ñun soxla nañ ko te wax nañ ko, président nee na dina si taxaw, incha Allah rabi. Ñu am fi tamit financement suñuy partenaire ah yoo xamante ne Espagne la nekk, muy Africa Camina, financé benn rajo communautaire bu mag boo xamante ne daf ko teg suñu loxo. Ñu am problème mu espace buñ ko def, am problème mu fréquence. Wax nañ ko ko aussi, moom nee na dina si taxaw. Ah, kon dañuy xaar, am dundee yaakaar, gëm ne loolu dina ko def, parce que comme def na Diamniadio mu rafet, gars yi gis ko teg seen bët, am nañu yaakaar ne Kër Massar kon projet yi ñu am dina ko def.